البكاء على سادات أموات تبكي الأراتي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. البكاء على سادات أموات تبكي الأراتي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات.
Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina walana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki julli di, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq te leen ko baal, di am ay kaddu yu ñu bëgg a barkeeloo ci dunduk sunu maam Balla Aïssa Mbakke mi nga xam ne mooy maami sëriñ bu mag bi ak ñam bokkal waajur. Ak maam Balla Aïssa mooy Habibullahi, moom Muhammadul Xayri, moom Habibullah, moom Muhammadul Xayri, moom Saïd, moom Ousmane Mbàkke. Ousmane moomu la ñu wax ne mooy maami Mbàkke Mbàkke yi njëkk a wax wolof. Moom tukulóor la woon, tukulóor la daa wax, waaye moom moo déggoon wolof. Ñi jóge ca moom nag di wax wolof, waaye la jiitu Ousmane jëm kaw ay tukulóor la ñu daa làkk tukulóor, dégguñu wolof. Ousmane a ñëwoon Jolof kon dégg fa wolof. Kon maam Habibullahi mii ñu gën koo xam ci maam Balla Aïssa, doomi maam Maaram Mbàkke la. Maam Maaram da ko tudde baayam Habibullahi. Habibullahi lañ gàttal di wax Balla. Habibullahi lañ gàttal di wax Balla. Balla mooy bal baggi ci Habib lañ tax lañ booleeg baatu Allah rek, gàttal Allah ji nag di wax Balla. Moom mooy caatum maam Maaram Mbàkke.
Maam Balla mooy waajuru sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, muy waajuru sëriñ bi. Maam Balla itam ndabal teraanga li nga xam ne maaram doon na ko ñaan boromam, wax ko ne ko dañoo bokk ci askan woo xam ne suñ doole bariwut, taxunoo am njëriñ mooy ak njaboot. Waxoon ko Samba Thiam di liggéey di ko jox, nangul ko lu ko kenn nangul. Ba mu fay jëloo di ñibbi, ba Samba Thiam xëyee mu laaj ana ndonga Mbàkke, ñu ne ko dem na ci guddi. Mu ne waxtu wu mu dem, ñu ne ko waxtu wu lu mel ne aw xiin di saqi daal lay dem. Mu ne ko bëgg barke na dem toppi ko, la fi doon joxe barke yóbbaale na ko. Maaram moom i nag yu ñibbisee Jolof, Abibulaay mooy baayam, mu tudd Mamadul Xayri. Ñu ñaan ko doomi aram ñànki rek mooy maam maaram ji. Ba mu ñëwee mu dëkk Jolof, ñu dencal ko ku ñuy wax Awa Ñang, ndeyaayam jur ko, mu teg ci ku ñuy wax Farimata Sekk, mu jur Cerno Farimata ak Ahmadu Farimata. Mu teg ci Soxna Busa, muy waajuru Ahmadu Soxna Busa ak Sayar Soxna Busa. Mu teg ci Soxna Mbay, muy waajuru Ma Abdu Soxna Mbay. Mu teg ci ku ñuy wax Xari Jóob, muy waajuru Ahmadu Xari Jóob. Mu teg ci Soxna Balla, Soxna Aysa Kan, muy waajuru Maam Balla.
Xabibullahi la tudd, maamam lañ ko tuddee. Maam Maharam baayam Xabibullah la tudd, kon moom la ko tuddee. Way juram wu jigéen di soxna Aysa Kan, Kaneenu jori ca Jolof wax nañ ne fa la cosaanoo. Soxna Aysa Kan ak Sidi Aysa Sidi Dem la seen ndey tudd, moo jur Aysa ak Sadio ak Yaasin. Maa ngi jégalu nag ci sàllalu gi, xëy na lu mel nii moo demee noonu, sàllalu wormaal ak màggal. Ñett ñu bokk ndey ak baay lañ. Soxna Aysa moom la maam Maharam yoroon am ci Maam Balla képp. Soxna Sadio moom la sëñ Afi wax léegi, moo way juru sëriñ Maam Bara Sadio Ba ci Bofel. Soxna Yaasin ma bokk ak ñoom mooy way juru soxna Kanni Sow. Soxna Kanni Sow moom la maam Ibrahima Awa Ñang jëloon am ca sëriñ Ibra Kanni ak maam Anta Kanni mi jur maam Cheikh Anta ak ñi bokkal.
Moom nag ñu sukkandikoo ci sëñ Moussa Ka ci li mu bind ci téereem bi mu tuddee Mir'aatu Ulil Absar, mi ngi gane àdduna bi ñu sañcee Mbàkke ba am 2 at. Loolu nag sañcu Mbàkke ci taarix bi mag ñi daa wax mooy tolloog atum 1194, ama chaqdadin 1194 ci gàddaay gi. Bu fekkee maam Abibullah mi gane àdduna ci 2 at ginnaaw sañcu Mbàkke, kon mi gane àdduna ci 1396 ci gàddaay gi. Waaye sañcu Mbàkke boobu nag ñu wax ci dat boobu, jàpp nañ ne des na gëstu, ndax dat bii ñu baaxoo wax ne ci lañ sañc Mbàkke jiitu na faluk buur bi ñu wax ne moo mayoon suufus Mbàkke maam Maaram, muy Amari Ngoone Ndeela, te suuf si mënu ko maye te faluwut. Kon defe nañ ne sanc Mbàkke moom dat biñ ci wax dana tuxu boobu tuut. Ñu war a gëstu nag date exacte bi mu war a doon. Ak lu ci mën a xew rek, wax nañ ne kon mi ngi gane àdduna ci bi ñu sancee Mbàkke bi am 2 at. Bu dat bi tuxoo, datu sanc Mbàkke bu tuxoo, kon su boobaa dat bi ñu wax ci gane àdduna gi day daal di tuxoo. Moom nag dundul ak waajuram maam Maaram lu yàgg. Maam Maaram génn àdduna ca Jolof. Ginnaaw bi maam Balla kon gane àdduna ci Mbàkke Saañanka ca Jolof, fa waajuram dëkkoon, waajuram génn àdduna, maam ma Tabara Buso mi dëkkoon ak maam Maaram foofee ci Jolof moo ko yoroon, méngoo féete yor ay mbiram.
Bàyyam it moo ko jàngal alxuraan. Bi fi bàyyam jógee, wax nañu jaar na ci Masamba Awa Mbaay. Moom fa jógee dem ngiij ci Mayoro Fall. Ba mu fa jógee la ñibbi si Mbàkke nag, fekk si magam muy sëñ Mbàkke Ibrahima Awa Ñang.
Bi mu jàngee ba ñibbisi ci la samp kër. Soxna si mu njëkk dëkkoo soxna Faatimatu Sekk la tudd, ñu daan ko wax Mati Sekk. Masamba Anta mooy way juróom. Soxna Fatimatu Sekk moomu moo ko soxna Astu Sekk ñoo bokk benn baay. Soxna Astu Sekk moo jur Maram Muur Sekk mi jur sëñ Daam Abdourahman Lo. Soxna Fatimatu mi moom la maam Balla njëkk a dëkkoo, am ci maam Abdul Xaadir ab taawam, ak maam Balla ak maam Aysa Balla ak maam Fati Balla Kubra. Maam Aysa Balla moo dem kër Sëriñ Mor Jee doomi Sëriñ Ibrahima Awa Ñang, am fa soxna Aysa ak Asta Aysa ak Kanni Aysa. Soxna Aysa moo dem Boofel ba tey, jur fa am fa njaboot soxna Aminta Ba, soxna Jama Ba ak soxna Aminta ak Jama ak yaay sëriñ mu dem daal, ak way juru sëriñ Njóogu Mbàkke ak way juru sëriñ Muhammadu Buso ca Taayif. Ñoom ñett ñooñu seen yaay soxna Aysa moom moo ko jur. Asta Aysa may topp ci moom dem Njaayeen mooy jur sëriñ Ibrahim Njaay ak ñañ bokkal. Soxna Kanni Aysa Ma ca mujj moom la sëriñ Bousso bi yoroon, mooy way juru soxna Aminta Kanni, sëñ Masamba Kanni ak sëriñ Mbàkke Kanni. Xam nañ ne soxna Aminta Kanni mooy way juru sëñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallaahu anhu.
Maam Faati Balla mi nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay te sëñ Bousso be yoroon ko, am ca sëriñ Seexu Bousso ak sëriñ Mbàkki Busam Gede ak sëñ Masamba Faati bàyyi sëriñ Moodu Xari Fañang. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na suñ boroom wàccee ko foofee, dañ faa daal di wuutal soxna kenn mi nga xam ne doomi magama maam Aysa Balla, mu daal di fay am sëriñ Masamba Kanni ak sëriñ Mbàkke Kanni ak sëriñ Moodu Muxtaar Kanni ak soxna Aminta Busa Kanni. Soxna Aminta Busa Kanni moom lañ jox sëriñ bi, mu am fa sëriñ Abdul Xaadir ak soxna Maymunatul Kubra ak soxna Xadi. Kon li ma leen doon wax léegi ci maam Balla Aïssa, at yu bari li muy baax baax baax, dund gu sekki gu am njëriñ da koo gën.
Ak soxna Astu Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke moo demoon xulle, ku ñuy wax sëriñ Moodu Xulle la am. Sëriñ Mbàkke soxna nag jaboon na, xam nañ ko baax, moom mooy way jur sëriñ Abdou Dia ak ñañ bokkal. Ginnaaw loolu maam Balla jël soxna suñuy wax Anta Sali Kan. Anta Kan yaayam di Sali sant loo, Sali moom loo la sant, waaye Anta moo sant Kan, bokk ak sëñ Ahmadu Binta Kan mi ñuy wax dëkk Njakkan lañ dëkk ñoom. Moom benn doom bu góor la am ak maam Balla ak benn bu jigéen, Maam Mor Anta Sali ak soxna Astu Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke moo demoon tey ba ndaw, mooy wayjuru sëriñ Masamba Sill. Sëriñ Masamba Sill moo jur sëriñ Masayar Sill ak sëriñ Sill ak sëriñ Mor Asta Sill. Jàpp naa ne seeni njaboot ñu ngi fi. Ginnaaw loolu soxna si dafa jóge woon dem fu ñuy wax mbayeen mbéy mbay, yaakaar naa am na fa njaboot it nag. Maam Balla it dëkkoo woon na soxna suñuy wax soxna Xëri Jamaka, di doomi Moxtaar Jaylaka bi nga xam ne bi ñuy may maam Maaram suuf su Mbàkke ci moom lañ jaaroon. Xëri Jamaka moomu wax nañu ne maam Ibrahima Awa Ñang moo ko njëkkoon a yor ba am ci doom ju tudd soxna Astu Mbàkke. Ñaari am na ci benn bi dane bi maam Abdou Xaadir bi maam Balla ñibbisee, ginnaaw bi maam Ibrahima Awa Ñang da koo bàyyi, ginnaaw bi sabab lu ñu jox ko maam Balla.
Foofu la maam Balla nekk ca Boofel ba maam Ibrahima Awa Ñang génn àdduna ci atum 1254, 1154, ci ni ko mag ñi taarixale. Boobee nag la maam Balla war a nekk Sëñ Mbàkke, maanaam war a yor kilifteefug Mbàkke jiite ko, ndax booba moo fi des ci doomi maam Maaram yi, ñi fi nekkaloon ñëpp ci ay Mbàkke Mbàkke ay sët lañ. Kon mooy ki waroon doon Sëñ Mbàkke. Ca la jógee Boofel nag ñëw Mbàkke nekk Sëñ Mbàkke.
Ak ndoomi soxnaam jëndewu ko woon dara, loo ko loolu rek ko itteeloon, doon ab jaamu ko Yàlla boo xam ne lenn lu ak ndoomi soxna di puukaréewoo lu maam Balla amut ci waxtu woowee. Bi moomee Mbàkke itam la wax ne nañ toxal dëkk bi fi mu noonu moo bay gent bi, ndax aw nit boo leen bëgg yilif fokk nga tane leen. Wax nañ ne bañ toxalee dëkk bi mu bay gent ba jël na fa fukki 20 sàq wala 30 sàq, wax nañ jël na ko yee fukk mu di ko dunde, yee fukk mu jaay ko jënd ci ay jaam, yee fukk mu yore ko daara ji. Nga xam ne noonu daal mooy jëmmi maam Balla.
Di kilifa ak askan wi ak dëkk bi ak bokk yi nekk ca loola ba Yàlla dogal ñu ab dogal wàcc ci ab taawam maam Abdul Xaadir Mbàkke mi taawam moom maam Balla, ñu faat bakkanam. Ay ceddo yu jóge laa faat bakkanum maam Abdul Xaadir. Wax nañ ne booba mi ngi fekk mu ànd ak maam Ahmadou Dieng ñu doon dem kër Damel.
Li waral loolu yi wax nañ ne cedd yi dañu ñëwoon Mbàkke bëgg fee lil ak jur, ñu xeex ak ñoom am ñuñ ci rey.
Loola na naqari leen, moo tax bi ñu yëgee ne ñi ngi dem, ñu dog leen ngir fayu.
Son lool maam Balla sori ci moom lool, ndax yaakaar ji mu amoon ci maam Abdou Khadir ak melokaan wu mu gisoon ci moom akuk mat ba dem gi di son ci moom lool lool lool. Loola taxoon na nag mënatul woon a toog Mbàkke, moo taxoon mu gàddaay jóge Mbàkke ginnaaw ba mu ko yilifee ab diir, door a dem nag sanc fu ñuy wax Ngay Siññi, Ngay dëkk bu ñuy wax Ngay ca Siññi.
Loolu amee nag bañ na bañ indi Abdou Khadre ba rob ko nag, moo ne nañ ko rob foo xam ne lu ma doxantu doxantu du ma tiim bàmmeel bi. Ñu indi ko foofu nga xam ne fi la bàpp gi ne tey, mu féete armée li bàpp gi nii rek, fa lañ ko rob. Ba mu yàgg daal mën a soosu Abdou Khadre tëdd daal mënatuma ci a dëkk. Loolu mooy saa mu dem Ngay.
Sëriñ Moussa Ka nee na moo njëkk a jël bàyyi soxnaam jox rakkam Sëriñ Fallou ko ñaareel. Loolu benn la ci waaye wax ne kon moo ko bàyyi jox ko Maam Balla, mu am ci soxna Fatimatu Xari, ñu naan ko wax Fati Soxra, Fati Balla Soxra, ak sëriñ Babacar, ñu naan ko wax Babacar Xari, ak ko ñuy wax sëriñ Mbakke Xari. Soxna Fati Balla moomu mooy way juru soxna Ja Ture mi way juru soxna Fat Ja taawub Sëriñ Tuuba. Waaye soxna Fati Balla moomu it ginnaaw bi mu jógee Touré dem na it kër maam Ibra Kanni, am fa soxna Buri Kanni ak soxna Mareema. Soxna Buri moo jur, mooy way juru sëñ mu Maamun Mbàkke moom maam Seex Anta. Soxna Mareema moo jur soxna Astu Buso, sëñ Mbàkke Buso ko yoroon, am ci soxna Astu Buso mi way juru sëriñ Gede Mbàkke mi nekkoon ilimaan fii di naafila ci jumaa ji. Soxna Xari Jama kon bi mu demee kër Ibra Kanni, soxna Buri la fa am ak soxna Mareema. Waaye it maam Aramin Baati yoroon na ko, dooy maam Seer soxna Buso, am ci sëñ Moodu Xari Mbàkke Pofdi. Kon ñett ñi ñoo bokk benn ndey, sëñ Moodu Xari Pofdi ak soxna Buri way juru sëñ Moodu Maamun ak soxna Ja Ture way juru soxna Fat Ja, ñoo bokk benn ndey waaye bokkuñu way jur bàyyi. Faati Balla Suxra mooy seen way jur, Xari Jamaka mii ko jur Muxtaar Jaylaka ca Ñaraxlaan moo doon way juram. Moom la maam Ibrahima ñu yor, am ci ko ñu wax Astu Mbàkke, bàyyi ko jox ko maam Balla mu am ci ñii. Sëriñ Mbàkke Xari mi amoon it dafa doon jàngi ci dexu gànnaar gi la lab. Dafa doon jàngi booba sax mag la, ndax amoon na kër ba ginnaaw bi mu bàyyi ko fi dem. Bi mu demee doon jàng, Yàlla dogal mu lab fa. Ki ñuy wax sëriñ Babacar Xari nag moom ci ndaw la génn àdduna, bàyyiwul doom. Kon benn doom bu jigéen la amoon ak ñaar ñu góor, moom Xari Jamaka.
Mu sanc fa. Wax nañ ne 2 at la fa am. Moom itam ay pël fekk ko fa faat ba kanam. Bu ñu sukkandikoo ci Sëñ Musaa Ka, dafa wax ne benn soldaar bu bokkoon ci armée Maba Jaxu Ba ca Saalum, bu jóge woon armée soldaar yi jóge woon ca Saalum doon dem Jolof, xam naa dinañ fa yebaloon ngir am cong mu ñu fa doon defi, ñoo jaar Ngay, kenn ci ñoom ku tudd Bale Paate faat Maam Balla Aysa, fekk mu yor ay téereem di jàng. Am na ñuy wax ne daa gis mu yor ab saak, maanaam defukaayu téere, téere yu bari nekk ca, mu defe ne xëy na alal la ca nekk, tax mu song ko faat ko ngir bëggoon a jël alal ja. Ak lu ci mën a xew rek, natt boobu daal wàcc na ci moom, ñu faat ko moom ba Balla Aysa ci atum 1285, muy 1285.
Moo dikk fekk mu toog ci toogoor bi den nag mbuus mi, mu defee ne xaalis yi na ndeke kaamil boobu mu doon bindulu, nga xam ne mooy bi ñuy doonante, kaamil boobu moo ci ne. Mu rey ko këf mbuus ma daw ak moom. Bi mu dikkee ba ndula gi nag, mu seet ko muy alxuraan, mu wocc ko. Bi ñu ko woccee nag, daay gi takk ba wër ko, lakk ko. Téere boobu nag mooy téere boobu bi nga xam ne moom la ñuy bokk ci moom di doonante.
Maam Ibrahima Di sëriñ Mbàkke Kajoor nag xam nañ ko, mooy way juru sëriñ Amar Fall ak sëriñ Omar Gelongal ba ci sëriñ Abib Mbàkke mi ñu xamoon imaam ak ñañ bokkal ñëpp. Maam Balla it jëloon na soxna suñuy wax Buri Njaay dëkk mooy benn doom la ci am bu ñuy wax Absa Buri. Absa Buri moomu maam Ahmadou Dieng moo ko jëloon am ca Ibra Absa mii way juru sëñ Mut Jeeg sëñ Afi ma wax léegi Anta Maram mi jur way juram mu jigéen it sëñ Ibra Absa moo ko jur. Absa mi ñu koy dàkkantal Absa Buri la di doomi maam Balla, Buri Njaay di ndeyam. Wax nañuy sax ne Balla ay sa buri ji foofu la jógee, ay sa way juram waaye buri nag soxnaam woon. Maam Balla ay sa jëloon na it soxna suñuy wax Aminta Silla dëkk Ndindi, am ca ku ñuy wax soxna Mbàkke ak Jee Mbàkke. Soxna Mbàkke moo demoon Sin lay kan, sëriñ Ousmane Kan lañ ko joxoon, am na fa ku ñuy wax Asan Kan ak soxna suñuy wax Mbasa Kan. Soxna Jee nag moo demoon ci la boobu sëriñ Muxtaar Silla ñu daan ko wax Maam Njaga moom lañ ko joxoon, mooy way juru sëriñ Moussa Silla mi ñu daan wax sëriñ Layfu Silla. Sëriñ Layfu Silla moo jur sëriñ Njaga Silla mii ci Daru Salaam. Soxna Jee Mbàkke moom mooy seen way jur. Amoon na it ku tudd Maram Silla ak Xari Silla, ñoom ñëpp ci la boobu lañ dëkk.
Kon Maam Balla Aïssa day mel ne dundam gépp mi ngi ko doon dund ci lislaam, dundam gépp mi ngi ko doon jokkale ak bokk ngir ñim bokkal maam Maharam ñëpp, kenn ku ci ne fa boon na loxoom jox la lam war a séq yow ci wàllu ak bokk ak wàllu kilifteef, lépp joxoon na la ko. Ba Yàlla dogal na moo mujj ñëw ci njabootu maam Maharam, waaye day mel ne leer gi nga xam ne mooy leeru Mbakke ak barke Mbakke day mel ne suñ boroom mi ngi ko gën a jaarale ci moom, ndax mooy way juru Maam Mor Anta Sali, te Maam Mor Anta Sali mooy way juru sëriñ bi.
Maam Balla it jëloon na soxna tudd Kanni Kebe, benn doom la ci am bu ñuy wax soxna Astu Mbàkke, ku ñuy wax sëriñ Baara Asta Ñang, doomi maamu Rakki Ñang la ci am. Maam Balla jëloon na soxna suñuy wax Faati Balla Jóob, wax nañu ne doomi Balla faa xuja maam Moxtar Ndumbe la. Soxna Faati Balla moomu it mooy way juru sëriñ Mbàkke Kajoor, di way juru soxna Mbàkke ak suñuy wax Lawbe Mbàkke. Amoon nag maam Balla kenn ku góor ak ñaar ñu jigéen. Ñaar ñu jigéen ñooñu ba tey ci nattu yi maam Balla yi sëriñ Afe doon wax léegi, ci benn yoor yoor la ñoom ñaar ñëpp faatoondoo, muy soxna ak Lawbe. Mbas mu amoon ci lañ nopp lu génn àdduna ci benn bis ñoom ñaar.
Kon daal loolu moom ab tënk la ci dundu maam Balla Aïssa. Mu nekk koo xam ne kon buñ seetoo ak dundam dañ ci tegtaloo ne ku am daraja la, ku am maqaama la fa sunu boroom, ndax dundam gépp ay jafe-jafe la, lépp ay tiis la, lépp ay nattu la. Nattu weesuwul nit ki gane àdduna fekk waajuram génn àdduna, mu ami xat-xat ba ay barab yu bari mu toxoo fa dem ci yeneen i barab, ñu faat ab taawam bu mu am ci moom yaakaar, dellu ko faataat moom ci jëmmam. Loolu lépp di ay nattu yu tegaloo yuy tegtale ne kon borom cër la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ashaddu naasi balaan al anbiyaau sumal amsalu fal amsal. Ñi gën a metti ay nattu ci àdduna mooy ñi gën a kawe ci bindeef Yàlla yi mu yonente yi. Ku gën a baaxaat ginnaaw ba moo cay topp, ku ca gën a topp ca. Kon moom bu ñu seetee nattoom dañuy jàpp ne ci rang ya gën a kawe ci nit ñu baax ci la bokk. Te it jeexitam tegtal na ko, ndax moo gën a doon ci, moo gën a ndawee ci doomi maam Balla, maam Maaram yi mooy seen, mooy caat ma. Waaye teewut ñi sant Mbàkke yëpp ñu ngi leen askan ci Balla, dañuy wax Mbàkke Balla, te moo ci gën a doon ndaw.
Kon daal day mel ne Maam Balla Aïssa jeexital na ci lislaam, jeexital na ci wàlluk Sëriñ Touba, ndax moo fi indi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi.
Maam Balla it amoon na soxna su tudd soxna Yaasin Buso, di doomi ma Buso Awa Mbaay mii way juru sunu maam ju tedd ja maam Jaara.
Xam nañ sànq sëñ Afe wax na ko, ma busa mii mook Maam Balla ñoo bokkoon daara ci kër baayam, jóge fa dem Ngéeg Faal ci ndigalul seen baayam. Amoon na doom ju tudd Yaasin Buso, Maam Balla yoroon na ko, am ca Soxna Mbàkke ak Sidi Mbàkke. Sidi amul doom, Soxna Mbàkke nag moom la Sayar Jaara moom Mbàkke aminam Ahmadu Soxna Buso jëloon, amoon ca ku ñuy wax Sëriñ Moor Soxna Mbàkke. Te Sëriñ Musaa Ka di wax ne ku déggoon arab lool ak tubaab la. Ku xool maraasi yi ñu defal Maam Moor Jaara, ay way yu am solo nga ca, ay maraasi yu rafet, Moor Soxna mi ko defoon. Soxna Mbàkke ndeyam dooy Maam Balla Aysa. Ñii daal mbokk yi mooy ñi nga xam ne Maam Balla dëkkoo woon na leen am ci ñii. Kon bu ñu seetloo njaboot gu yaatu lañ boo xam ne ñu ngi ci biir askan bi. Lépp nag li muy tekki mooy ak mbaax, ak mbaax lu mat a bàyyi, lu mat a topp la. Mbaax gam doon na ca kaw moom la dundaat. Ay doomi soxna rek la dëkkoo woon, waaye ñu ràññee ko dong la ci am. Kon yàlla na ko yàlla fayal. Waaye njaboot gi war a bàyyi xel ne ndono lañ am lu rëy, kon war nañ ko sàmm, muy ndonol diine, ndonol njub, ndonol askan wu baax boo xam ne ngor ak diine rek lañ leen war a dégg. Leneen lu ñu leen dégg wàcc nañ seen waasu seen ànd. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
البكاء على سادات أموات تبكي الأراتي عليهم كالسماوات. حق البكاء على.